Teg mérité na ko ah.
Babacar gagné na, Babacar Ndiaye moom gagné.
Ablaye Seydou.
Bizarrement, tout le Sénégal est contre mon candidat, moi.
Mais Mais Kuy sa candidat?
Kuy sa candidat yow?
Augustin mooy mon candidat.
Augustin def na parcours am, baax na, doy na. Augustin baax na.
Moi, je suis de ceux qui pensent qu'une équipe, on ne la change pas.
Non, mais jëli na ko ba Non, non,
Si elle a si elle a la possibilité
Il a fait 16 ans. 16 ans def na ko fi, doy na.
Mais ça il peut quand même accompagner.
Il faut du sang
Moom sax gis nga Augustin.
Moo tax ma noppi, man de du ma
Non, moom.
Non, dama lay wax benn affaire. Parfois, il faut savoir partir à temps.
Non, Attends.
Oui, ça c'est vrai.
Pour marquer ton empreinte.
Attends.
Moom, il a pris la Coupe d'Afrique, il a beaucoup fait, mais il est temps qu'il se repose.
Dafa am
Moom mu ngi FIFA wala ba léegi?
Non, ouais, mais quand même.
Non, démission.
Yow yaa njëkk a jël Coupe d'Afrique.
Non, mi ngi fi dafa CAF la.
Yow yaa njëkk a jël Coupe d'Afrique, loolu rëy na.
De toute façon mën nañu représenter feneen quoi.
Ouais.
Ba pare, xam nga gis nga Fall Gis nga àddina.
Yóbbu équipe bi. Léegi industrie la.
As gor da ngay as gor da ngay As gor da ngay wane sa ngore.
Football aussi léegi.
As gor Kenn duñ téye sa loxo ci ndab.
Suur balaa nga téye sa loxo.
Def nga fi 16 ans, mais on ne peut pas dire que Augustin Senghor, c'est le seul qui puisse faire ça. Def nga fi 16 ans.
16 ans moom.
Depuis Macky Sall yaa ngi fi. Moom il a culminé. Moom sax moo ëpp mandat, moo ëpp sax ñu président de la République. Wade 12 ans la fi def. Macky Sall 12 ans, lui il a fait 16 ans, mais doy na. Madi Touré au moins, man je le connais ni danaa ni def, man xaw ma ci kenn, je le connais ni danaa ni def. Mais au moins taxawal dara.
Profil aussi.
Kële sama doom baay bee Fall.
Waaw.
Kooku je n'ai rien contre lui, mais dama jàpp ne man je trouve bizarre qu'on veuille nous le présenter comme le candidat du projet. Il n'a que des milliardaires derrière lui.
Ah bon?
Ay milliardaires yoo xam ne.
Pourtant dégg naa candidat waa APR la de benn.
Non, déedéet.
Non,
nii non.
Madi, est-ce que gënul jege projet bi?
Non, Fall laa wax, Fall Fall.
Fall moo gën a jege projet bi.
Non, Fall dégg naa APR la gën a jege.
Déedéet. Yow foo ne yow xanaa gisoo keroog kii woo lancement yow gisoo waa APR yëpp, gisoo waa projet bi yëpp tey yëpp ñu ngi def ci kaw.
Non, non, non.
Ñoom ñëpp projet bi.
Ah, Fall porté.
Yow keroog conférence xaw ma lu mu doon di samedi bii passe bi moo leen.
Waaw, mooy monsieur le
Projet bi yëpp direct TikTok projet bi ñu ngi fa woon te moom la ñuy présente comme le candidat. Ba pare man nee naa je trouve bizarre tous les hommes d'affaires ña nga ca wet ginnaawam, hommes d'affaires yoo xam ne ñoom ñëpp ñii ñi ñoom ñëpp ñi ngi am ay scandale ci justice. Mais li ma gën a neex moom mooy Ablaye Seydou Sow mi ñu kat yi. Man loolu man vraiment dinaa dem may ji laajtiri xàq ko, naa dem sarax bu subaa lundi ma dem def sarax.
Moom moo kan la doon jogante?
Moo xaw ma la.
Babacar Ndiaye.
Babacar Ndiaye, Babacar Ndiaye.
Ñu ngi félicité Babacar Ndiaye.
Doomu
Macha Allah.
Vraiment kontaan ci le néo transhumant.
Grand bi nekk na cinquième vice président.
Kan si?
Elimane.
Laam.
Xam nga sama doom ji dafa mun tooñ, xam nga sama doom ji.
Mais ñoom
Moom ndeysaan sama xarit yëpp moom.
Mais man
xam nga sama yaay.
Xool vidéo, c'est la vidéo. Non, ki ma yàq, ki ma détourné sama mind. Moom Moom dafa Waa vidéo ne kii rek da ngaa def vidéo.
Ban vidéo? Ah, dafa am vidéo.
Ñaata village ba dëkk bi fi sama maam ñoom jóge ba ñaata village ba dëkk bi fi sama maam ñoom jóge gaa déedéet gaa yi femme ba Ndeer. Xam nga keroog ba ma koy waxee ci biir télévision bi ñu di ko dégg, ma leen Ousmane Sonko boo nee ginnaaw dina ma jaaxal. 12e grand-mère bi fait partie du collectif des femmes de Nder, ndax sama baay Maram Touré, Maram Touré ko jur, Maram Touré Fangom Jaañ ko jur, Fangom Fa Njawar, Fa Njawar Anta gi, Anta gi Tabara, Tabara Gitte, Gitte ma di Fall Njaw ma Kodd Jaañ jëmb Aram Jaañ jaar tay ma di si Ndeer. Ousmane lu muy daw kooku kenn mënu koo dàq. Sant Yàlla bu baax nag, julli ci nabi.
Voilà, li ma bëgg a leeral ci waa Pastef yi mooy Sénégal dafa ndaw. Nañ bàyyi bu nit di wax ci nit ñu ne da nga ko bañ. Dégg nga li maire bi wax? Du dégg ngeen ko? Waa léegi Fatim Sour Diagne la tudd, muy la grand-mère de Fallou. Mu teg ci kan? Mati Fall Diagne di la grand-mère de Ousmane Sonko. Fatim Sour Diagne moo jur Fatou Gànna Gijé Gijeng, Makodde Njawar Diagne, Ramatulaay Diagne jur sama yaay.
Waaye yow su cousin la.
Bintuwaat day sama yaay, Ramatulaay ko jur. Mu bokkoon ak maire bii ñu wane léegi muy Béti Ngom ca Thiès, kër maam Moustapha Touré di sam maam. Ñu ñëwaat ci Mati Fall Diagne, Faa Ngom, Faa Njawar Diagne, Madika Faa, Madika Faa Wadd Ngom, Mamadou Ngom, maam Khady Ngom jur Ousmane Sonko. Ñoom ñaari maire yooyu ñi meññ ñii ñoo bokk benn ndey.
Moo indi yéen ñi.
Ah, yow su kii la yow moom.
Lii mooy réew mi.
Kon moom, kon yow ku la xas xas ko.
Ku ma xas xas ko.
Koo tooñ.
Lii mooy réew mi.
Wala tooñ
Ku la laal laal.
Ñu àndati daje Maam Rawaan Ngom.
Mais nag boo amee sa mbokk tamit, boo gisee ne fa mu jëm baaxul, mu nar ko yàqal.
Da nga koy wax. Day
Dama def vidéo ne ko sa gémmiñ xasaw na, sa doomu ndey la koy wax. Ñi la topp nii ñëpp intérêt tax. Bis boo wéeroo ci miir bi say mbokk ngay gis. Lii rek a tax ñuy wax. Pour la postérité, pour le Sénégal.
Bien sûr.
Mais Aïssatou, mënuma bañ a tàggoo dara. Diaspora ñëpp nee nañ nga ubbi ligne bi.
Waaw, nga dëgg.
Diaspora Dañoo soxla loolu, nee nañ dañ bëgg di woote.
Pourtant fii
di joxe avis.
Am na émission
Ak Ahmed Seck, tous les du lundi au vendredi.
boo xam ne Dañuy tijji.
De 17h à 19h.
Parce que ñoom yi ñuy wax aussi parfois dañ koy répertorier.
Non, xam nga daf ci am ay
Samedi bi.
Waaw, ñu dugal
militants yoo xam
ñu dugal, ñun dañ ciy wax.
ko ci.
Voilà, y a des militants yoo xam seen émission bii nii Lañ bëgg di participer.
Waaw, parce parce que il faut, waaw. Parce que ñun parce que dañu am dafa am am na dafa am Waaw, analyse la quoi, ba pare.
Waaw, bii nag bii moom analyse la bii.
Exemple quoi, comme émission yi ngeen
Waaw.
Mais nee na opinion publique de Waaw, du lundi au vendredi.
Comme li mu wax nii. Waaw, maintenant nag.
17h à 19h, 2 heures temps yoo xam ñoom ñooy woote wax. Mais xam nga yii analyse la.
Analyse.
Xam nga tey xam nga tey Aïssatou,
Bu ñu commencé wax ñu coupé.
Waaw, day c'est vrai, waaw,
Après on perd le fil.
Ba pare diaspora nga bëgg ak leen yemale ci oto 10 ans.
Waaw, loolu dëgg.
Ci ay nit yu dem jàngi, di liggéey, di dugal fi ay milliards. Instant bii réew mi nërmeelu. Tey li ñuy xaw a dimbali ñoom la nga leen di yemale ci ay oto. Te ñoom nga waroon ñëw fii liggéeyal seen réew.
En parlant de oto, Assemblée nationale, Oto 50 millions.
Waaw.
Ba tey leerul.
Vous vous rappelez que Macky Sall, bi mu bañee jënd oto yi, c'était pour que gars yi bañ a campagne di ko sonal, waaye Yewwi Askan Wi. Tey ñu ngi dem, waxuma sax rebasing, mais dégg ngeen plan bi ñu teg.
Waaw.
Plan bi ñu teg, redressement. Oto yi ba léegi waxaatuñ ci te dina ñëw.
Ba tey leerul ba tey.
Moussa Balla Fofana dugal na li mu dugal. Ci élection lañ jëm, oto yi pour campagne la.
Dinañ xool.
Rien ne change.
Dara man kay. Et puis en pire, en tout cas ñu ngi gërëm ñëpp.
On va voir.
Fallou, kontaan nañu. Yow ne dinañu invité de temps en temps fii.
Bien sûr.
Nga toog di waxtaan parce que on a été très content de Vraiment, et puis indi nga xam-xam.
Bien sûr. Vraiment, macha Allah.
Et puis en plus bokk nga suñu univers, xam nga ñun suñu fii nag moom bokk ci univers bi.
Non, yow ku ñëw nekk ak yow day bokk, day bokk.
Nee na nga ñëw bokk.
Yow da ngay ubbi xel quoi. Ay ubbi xel te et puis Omar dafa baax.
Waaw, yaatu Waaw, yaatu rek xool.
Omar musuma ko gis mu toog changé kanam wala Rijaal bi daf fi nekk.
Ah non.
Waaw.
Kenn du Duudu aussi mi ma fi daan
Waaw, Duudu, waaw.
Mais Mais internautes yi, bàyyi wax leen ñu bàyyi di ma fekk feneen di commenter naan le néné tuuti de ADF.
Ceebu jën.
Na yow fii, mais fu ma dem ñu commenter le néné tuuti de ADF mujj gi.
Mais nag loolu Yàlla dogal.
Yàlla dogal na ko.
Ñu ngi nuyu ceebu Ñu ngi nuyu ceebu jën.
Yaay sama nee na tuuti. Ñun ñu ngi nuyu ceebu jën.
Ceebu jën bëccëg, ginaar guddi. Duudu.
Ceebu jën Coulibaly, ñu ngi koy nuyu.
Yàlla na Yàlla yëkkati.
Ginaar Coulibaly ñu ngi koy nuyu, namm nañ ko. On espère le voir la semaine prochaine. Yàlla na xaw a teg a tembe. Dëgg de, dem maax Omar dañ ko seete woon yenn foofu. Vraiment.
Macha Allah.
Macha Allah, sedd ak soxna si.
ak soxna si. Waaw.
Waaw, ne Fatou.
Cuuraay bi aussi, macha Allah.
Cuuraay bi.
Parfum bi, parfum udd bi.
Xam nga Maris soriwuma, suba moom foog ma dem fa.
Dëgg la, dama
Maris soriwuma, moom Pikine laa jógee.
Dama xool ko.
Jàdd koñ.
De benn yoon. En tout cas ñu gërëm ñëpp, sant leen, di gërëm nag sunu publinotes yi. Ñu jël yëpp teg ko ci loxo la marraine Marie Jo Kane, Odette Gomis, ñëpp nga nuyu ma leen, sunu frère Tyler, ñoom 365, ñëpp ñëpp, Lamine Sow, di leen gërëm, di leen sant. Dina muy di nuyu régie nag. Régie, tegal ma affiche yi gaaw. Lundi incha Allah, Thierno Diop, waxtaan waxtaaj en direct à 13h, de 13h à 15h maintenant incha Allah. Donc ñu waxtaan ak donc Thierno Diop. Alors opinion publique mooy bii may wax nii ak Ahmed Seck, du lundi au vendredi de 17h à 19h. Ngeen woote joxe seen xalaat ci doxalinu réew mi. Diaspora ñu ngi leen fay xaar ci yëfu usu li mu leen jéem a naxee, dina ootal di leen iri pour lekk seen xaalis, duwaan juuti leen ci oto 10 ans yi.